Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom mi fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénkoon nag wàllum tàggat yaram, waaye itam jiite woon kër gi di LONASE, di Lat Diop. Moom nag jamono bii mu ngi ci ay guddi yu nga xamante ni bëtam du gaaw a set, ndax nag moom ci enquête bu nga xamante ni daal am na ko ak ñi ko doon laaj, moom muy tontu nag, tudd nañ ci mbirum 7 milliards ak itam immeuble bu nga xamante ni moom Lat Diop daf koo am ca bitim réew. Moom mi sax ñu ngi ñi xam ne daal am na ab dénonciation bu nga xamante ni daal ki fi nekk administrateur kër gi di 1xBet Sénégal nag moom moo ko daal def. Li mu xam ne daal moom moo di jox na Lat Diop lépp 7 milliards ci suñu ay koppar, waaye itam sax tudd ci ab immeuble bu nga xamante ni daal mu ngi foofee ne ci diwaanu France. Lu ci mënti am daal, moom Lat Diop ba tey jii nii kenn bàyyeegu ko, ndax nag mi ngi en position de garde à vue. Lu ci mënti am daal, moom Lat Diop sax tey jii nii ci altine ji war na janoo ak procureur de la République. Moom nag Lat Diop sax lu mu xam ne rek moom moo di moom du benn corps de contrôle bu nga xamante ni daf ko daal di épinglé ci mbir yooyee ñuy tudd. Lu ci mënti am daal, moom li mu jàpp rek moom moo di mbiri daal dafa am ñu nga xamante ni jamono bii dañoo taxaw temm ngir daal di koy liquider politiquement. Ba tey rek ci wàllum immeuble boobee nga xamante ni daal ji nañ ko ko, waaye itam ak xaalis boobee, li mu xam ne daal moom moo di loolu lépp daal du benn dëgg. Kii di avocat am saa itam di kenn ci ay avocat am diwoo ki turu maître Alioune Badara Fall, li mu jàpp rek moom moo di histoire boobu dañ koo sos rek ngir bëgg a gàkk deral ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop, waaye itam bëgg koo liquider. Lu ci mënti am daal, jamono bii nag mbir moomee sax ñi ko initié rek ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier. Ñoom nag jamono bii lenn rek moom moo nar a nekk seen liggéey daal, mooy fexe daal ba lépp lu nga xamante ni ay koppar la te réewum Sénégal moo mën ko, ñu daal di koy lekk, ñu fexe ko nanguwaat ca na nga xamante ni daal ñoom lañ jàpp ni dañ koo daal di jël. Ba tey rek itam ci mbir moomee sax ñu ngi ñi xamal ne que daal moom Lat Diop mbiram bu ñu moytuwul dina am beneen tournure, ndax saa itam ka nga xamante ni daal moom moo ko jiiñ di Mohamed Dieng, ñu ngi ñi yëgle ni ko itam sax bu moytuwul moom itam dina dem foofee ne ci division des investigations criminelles ngir amal fa ab confrontation bu nga xamante ni daal li koy wundu rek moom moo di kàddu yu nga xamante ni daf ko daal di yëkkati jëmale ko ci ndodd kii di Lat Diop nekkoon fii jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram. Keneen itam ku nga xamante ni dañ koo téewoon ba tey nag ay mbiram bu ñu moytul dina gën a doy waar, moom moo di sniper boobee ñuy woowee Jérôme Bandiaky. Moom saa itam gannaaw daal ba nga xamante ni waa dicté nañ ko ba placé woon ko en garde à vue, ñu ngi nii xamal ne daal ci week-end bi yóbbu nañ ko ci ab benn kër bu nga xamante ni daal nee nañ sax benn député bu siiw bu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo ko daal di moom. Kookee sax dañ ko yóbbu ba ci kër googu, waaye itam gis nañ fa daal ay mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni lu ci mel ay arme ak yeneen ak yeneen. Foofee sax biñ ko fa yóbbee, ñu ngi ñi xam ne que daal buntu yi dañ ko mujjee daal di dajji ngir xool ana lan moo nekk ci biir foofee. Waaye nag moom Jérôme Bandiaky daal bu ñu moytul mbiram niñ ko yaakaaree du yombee noonu, ndax itam am na ay mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni commencé na ko ci tudd wasaay, waaye itam sax di ci tudd ñu nga xamante ni sax jamono bii dañoo jege loolu nguur gi nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. Waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di Jérôme nag, ñu bëri daal dañoo jàpp ni am na ci ay sale boulot yu nga xamante ni ci moom la jaaree ba daal di am. Kon daal li Olof Njaay naan caaxaan faaxee, jamono bii loolu lañ nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal. Bu dee saa itam am na ñu nga xamante ni dañoo jàpp ni daal am na lu ñu takkee ci nguuru Macky Sall, am na ci itam ñeneen ñi nga xamante ni jamono bii dañ leen a wax munoo leen génn réew mi. Déedéet, ayal tata li pulaar di wax daal, fii daal munoo fii génn, ndax nag ñoom ñëpp daal képp kenn ñoom ko nga xamante ni yoroon nga sa passeport diplomatique bëgg a génn réew mi daal, dañ laa ne kat fii nii muus du fi naanee ñeex, ndax nag munoo génn, il faut nga xaar ba jàkkaarloog ñun, laaj la nga tontu ñu, nga soog a nekk ci jàmm, mbaa itam lu ñu jëflante ak yow ñu jëfle ko ak yow. Kon nag jamono bii daal bëri waa na ay ministres yu nga xamante ni sax mënatuñoo lekk hamburger, mënatuñoo lekk pizza, waaye dem sax cere mbuum sax pour ñu sàqami ko dafay daal di jafe lool, ndax nag jamono bii am na lu nga xamante ni mu ngi leen di xaar, moo di ay rapport yu nga xamante ni am nañ ci ay droit d'explication. Lu ci mënti am daal, jamono bii nguur gi nag ñoom foowul ñu, foowlu wuñu, te itam sax foowloo wuñu kenn, ndax nag la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax naan jub, jubal, jubbanti moo war nag jamono bi daal ñoom ñu ngi jubal seeni ay mbir daal, fexe ba képp ko nga xamante ni daal ñu ngi lay tudd ci yenn njuuj njaaj yi nga taxaw ci kanamu àttekat yi, mbaa itam sax ña nga xamante ni ñoom lañ dénk loolee ne nga daal di leeral. Ca booba jamono nag moom mi fi nekkoon njiit réew di président Macky Sall mi ngi wéy di leeral nag digganteem ak ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo fi nguuru. Moom Macky Sall nag.
Nag jamono bi maywul benn yota, ndax nag ka nga xamante ni sax moom moo di njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow, ci ab téléphone nag la ko Macky Sall daal di woo ne ko jotali ma li may wax, waxal waa Sénégal nag képp ku jàpp ni daal dafa am benn maanaam combine boo xamante ni dafa am wala benn négociation sama diggante ak ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo jiite réew mi, wax leen daal loolu ñoo ngi nax seen bopp. Ndax nag man sax pour mu ngeen xam leen lépp lu nga xamante ni daf ma waroon sama diggante ak ñoom pour gannaaw bu ma nekkee président, loolee nag robinet yëpp dañ ko daal tëj diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di président am di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag Macky Sall loolee daal la daal di wax ca kaw a kaw, mu ne sax xam naa ni instant bi am na ñu nga xamante ni ñu ngi sikki sàkk ci ab deal bu nga xamante ni amoon na. Mu ne waa yéen dama leen laaj ba xam sax bu doon deal dafa am sama diggante ak ñoom, est-ce que dinañ tëj samay robinet ba lépp lu nga xamante ni daal samay droit la en tant que ancien président de la République du Sénégal ngir ñu daaj ma koy xañ. Moom Macky Sall nag tey jii la gën a mën a politique, tey jii la gën a taxaw, ndax nag sax nee na gars yi taxaw leen rek xaar ma, lépp lu nga xamante ni daal réglé la ci élection législative yi ñu jëm, loolee dina ko def ba mu mat sëkk. Moom Macky Sall nag daal dina gars yi nag bu kenn xoof, bu kenn tiit, bu kenn jàkk, Macky ngi ñëw dal seen kaw comme ni ko gars yi doon waxee. Waaye ca boobee jamono itam ka nga xamante ni daal moom moo nekkoon candidat am ci élection présidentielle yi ñu weesu di Amadou Ba, moom itam jamono bii sax ñu ngi ruumanaat ak ay coalition yu nga xamante ni ba xam nar na koo amal diggante moom ak waa PS. Waaye itam sax ca bo yeneen jamono sax su ñeneen taskatu xabaar ñu ngi naan sax ndax waa Parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal duñu boole seen doole ngir janoo ak nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Pastef nag ca boobee jamono sax ñoom itam ñu daal di lancer rek seen coalition bu bees, tuddee ko coalition Pastef, maanaam daal coalition bi daal waa Pastef ñoo ko tax a jóg. Lu ci mënti am sax itam loolu nag mel ni sax am na ñu nga xamante ni bokkoon nañu ci coalition Diomaye président, jamono bii ñu bëri ci ñoom dañoo mel ni sax dañoo daal di frustré wu. Kenn ci ñoom da di ka nga xamante ni sax moom la ñu dénkoon lii di solde fii ci diwaanu Sénégal ci nguuru Macky Sall di Charles Émile Abdou Ciss. Moom nag li mu xam ne daal moom moo di njàkkare ak tiislaam, waaye itam mberteel bu mag a mag sëkk la am gannaaw sax ba nga xamante ni daal ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef ñoom ñoo jàppale woon kii di njiitu réew mi président Diomaye Faye ba mu daal di falu. Moom Charles Ciss nag daal ne xam ne sax moom daal dakkal na lépp lu nga xamante ni daal collaboration la woon, coalition la woon diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam waa Pastef ak li ko aju rek. Ne daal man daal génn naa ci ba seen coalition ngoog, jël leen def leen ci lu leen neex, ndax nag man Charles Émile Abdou Ciss respect laa xam, considération laa xam, ndax nag ba muy métti ñu naan coalition Diomaye Sonko, Diomaye Diomaye mooy Sonko, boobee ne jafewoon na lool ngir taxaw jàppale. Waaye nag moom Charles Ciss nee na dafa taxawoon teem rek ngir jàppale ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Diomaye Diakhar Faye daal di àgg tey ci boppu nguur gi. Moom Charles Ciss nag njëkkoon na def sa ab bataaxal bu nga xamante ni dafa doon dénoncé maanaam groupe WhatsApp yu nga xamante ni daal moom Aïda Mbodj daanaka moom moo jékki-jékki rek daal di tas groupe WhatsApp yëpp. Lu ci mën di am daal jamono bii ña nga xamante ni ñoo jàppale woon njiitu réew ba mu daal di fal daal ñu bëri ñoom commencé na ñoo wone ginnaaw, donte nag Charles Ciss dong moom moo daal di signalé wu. Am na ci itam ñeneen ñu nga xamante ni jamono bii dañoo daal di mer ba futu, ndax nag gis doxalin ba nga xamante ni daal jamono bii dañ koo commencé doxal jëmale ko ci coalition bi parti bi. Kon nag jamono bii ko dul patriote, maanaam ku bokk Pastef, bul seen sa bopp ci liste ngir nekk ab député. Ca boobee jamono nag moom mi nga xamante ni moom moo di leaderu Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, moom nag la xew Touba daf koo soxal loolu ba tax sax moom foofee la dem daal di waxtaan ak askan wi ca la nga xamante ni jamono bii nii moom moo fa xew. Moom saa itam daan ne yëkkati 5 million daal di koy jox benn kuréel ga nga xamante ni daal ñu ngi foofee ca diwaanu Touba Mbacké ngir daal di jàppale ña nga xamante ni daal ñoom ñoo loru ci wàllum mbënd moomee ne. Moom nag li mu daal di wax rek moom moo di jot na sëkk nag nguuru Sénégal gën a bàyyi xel ci taxawaay ci ña nga xamante ni nag jamono bii ñoom ñoo loru foofee ne ci diwaanu Touba. Moom Bougane Gueye Dany sax ñu ngi ñuy xam ne que daal mbir mooy mu def ñu bëri ci askan way Touba daal na ñuy kontaan ci moom. Itam yemul foofu du Bougane Gueye Dany dong, ndax itam meerum Dakar ba daal di Barthélémy Dias moom itam daal ba nga xamante ni mbir mi compliqué na daal ab moto pompe bu rëy rëy la daal di jël, mobiliser les moyens, dem ci Touba Mbacké nag daal di sukk ca kanamam Sëriñ Mountakha Mbacké, waxtaan ak moom ci la nga xamante ni moom moo di situation dëkk bi. Waaye itam sax fexe daal ba mobiliser les moyens ba lépp lu nga xamante ni daal mbënn la woon foofee ne ci diwaan Touba ci gàtt gàtt ak xat-xat ak yi nga xamante ni nu mu jàmpee loolu daal fexe ba daal di dégager ndox moomee nga xamante ni jamono bii moom moo teree nelaw waa Touba. Lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni itam moom moo di Barthélémy Dias, acte boobu itam ñu bëri ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaan Touba daal nañ koy saluer lool.
Gannaaw mbënn mi nag itam, la nga xamante ni moom moo di accident de la route ba tey rek mu ngi woy di lëmbee réewum Sénégal, di faat ay bakkan. Ndax nag diwaanu Kédougou nag foofee daal ñaari gendarme yu nga xamante ni daal ñoom ñoo fa nekkoon di daal di def seen liggéey daal la ab camion daal di ñëw mbëkk leen. Kenn ki nag ci saasi la daal di ñàkkee bakkanam, faatu wuy ji boromam, ñaan Yàlla xaare ko aljanna. Keneen ki itam daal jëlee ci la nga xamante ni moom moo di ay gaañu gaañu yu méttee métti. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di gendarme bi sax, ab néewam daal dañ ko daal di yóbbu ci district sanitaire bu Saraya. Ab enquête nag ibbi nañ ko ngir xool chauffeur bi, ndax nag moom bi nga xamante ni daal ci la mbir mi am la daal di àbb ay dàllam daal di daw daw, kenn gisu ko ne mës ni mënteen. Ba tey rek itam ci la nga xamante ne moom moo di accident yooyee itam beneen am na foofee ne ca village bu Kolona, nekk itam ca commune bu Ronk. Maanaam accident boobu nag sax daanaka ab si place moom moo daal di daje ab oto, ñett nit nag daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni metti na loolu, tiis na loolu, ndax nag jamono bi sax ñu bëri ci chauffeur si nag ñoom li ñuy jooy rek moom moo di ñu ngi wax accident yi, waaye itam nag leen rek moo ko andi lañ jàpp rek moom moo di xataayu tali bi, waaye itam nag ñàkk déggoo bi nga xamante nag ñoom chauffeur si yenn saa yi duñ ko déggoo ci kaw tali bi bay xëccoo. Ñeneen itam daal jàpp ni bu ñu bëggee la nga xamante nag moom moo di accident yi daal di jeex tàkk fii ci diwaanu Sénégal, leen rek moom moo koy waral, moom moo di daal ñu gën a renforcer li nga xamante ni moom moo di contrôle yi, ba bu ko defee rek képp ko nga xamante ni daal def nga infraction ci kaw tali bi, ñu daal di nangu sa permis, même bu dee dañuy sanctionné ab diir. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi nag, ñu ngi koy ànd ak yéen saa su nekk rek ci suñu kaay yi nga xamante ni moom mooy suñu fait divers du jour. Tey nag peut-être dañuy ñëw ak yéen un peu rek ca la nga xamante ni moom moo xewoon, ndax ku ne xam na ni accident bi amoon barki démb ci diwaanu Thiès. Foofee dafa nekk maanaam zone bu nga xamante ni daanaka xale yu bëree bëri dañuy ñëw di lang ci oto yi. Mais foofu nag naturellement chaque jour, quotidiennement, maanaam noonu lay mel. Xale yi dañuy ñëw lang, bu ñu langee yenn saa yi am ci ay gaañu gaañu, ba sax yenn saa yi tam dañ ciy xuloo ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di ña fa nekk di borom oto yeeg yooyu. Dañuy taxaw ak kenn rek laaj ko foofu naka la mbir yi demee, ñëwaat ak yéen.
Waaw, mais vraiment di tijjee masawu ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam, di masawu njabootam, di masawu ay famem, parce que lu méttee métti la. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Dëgg la, bari na loolu lu mu fi am, parce que xam nga xale yi aussi, bon, moyens yi moo amul. Comme moyens yi aussi bariwul, ay apprenti la ñu di liggéey, bu ñu wàccee xëy na peut-être weccet bi ñuy am duñu sax xalaat a jël oto, parce que dafay am lu leen di xaar seen kër. Parce que lu mu dee dee dee, même bu fekkee joxewuñu dépense aussi, bëgg nañu defal seen bopp yenn yi, bëgg nañu jox seen bopp ndékki. Kon donc su fekkente ne ni tey jii mandat nañ leen sax, ñoom xalaat nañ ci leneen lu bokkul ak naan dañ ciy fay oto. Moo tax la plupart fii la ñuy taxaw ci rond point bi di xaar camion yi, bu ñu wàccee, bu ñu viré, ñu daw lang ci. Loolu nag moom mooy andi situation yu mel nii, waaw.
Mais itam est-ce que lii maanaam bi yoon moom mooy guléet wala yàgg na fi am?
Non, yàgg na fi am, yàgg na fi am. Xanaa kay xëy na bakkan bu ci rot moom, bon, damay wax ni bariwul lu mu fi am. Su fekkee mës na fi am aussi tamit bariwul. Te man ci li ma remarqué sax, xam naa ni c'est la première fois. Bon, lu mel nii mosoon na fi am, mais kooku Yàlla dogal na ñàkku ci bakkanam, mais sonnoon na trop, ci suñuy tànk la amee woon. Bon, bii nag ñun bi ñuy gaare juste rek la ñu fekk affaire bi am. Bon, il paraît que nee nañu camion bi dafa tourné, mu doon lang. Te camion bi nekk na camion boo xamante ne ni aussi xëy na peut-être dafa nekk en réparation, parce que amul sax plateau, kees kese la ci ginnaaw, xam nga dafay tax huile ak yooyu. Kon donc huile boobu, bon, bu ci booy langee rek mën nañu tarxiis. Mais en tout cas moom saa yu camion viré, booy daw lang, camion bi day ñëw ba fii suñu wet nii ci wetu pharmacie bi, daal di droité wàcce booy. Des fois sax histoire da ci am, camion taxaw na fi ba tàyyi wàcce booy, booy yi riposté ba ñu jàppante ci. Man loolu fekk naa ko ba tàyyi. Waaw, léegi nag jéem a dawal yërmande rek, dawal yërmande rek, parce que bu fekkee ne système da ngaa viré, booy lang, chauffeur yi ñoom liñ ciy bañ lu mel ni la ñuy bañ. Des fois dañuy wax naan chauffeur camion dafa soxor, dafa soxor, fekk na lu mel ni la ñuy bañ. Parce que oto dañoo am oto yuy liggéey yoo xam ni pour nit la, am yoo xamante ni ñu ko liggéeyee, cabine bi boo xasee ba fees war amatoo droit di ci teg kenn. Kon su ci kenn langee ci ginnaaw, responsabilité bu ci am rek yow lay engagé. Loolu la chauffeur camion yi di daw. Moo tax xam naa des fois bu ñu tourné, bu booy dawee lang, ñu wàcce leen. Loolu nag moom mooy andi situation bi.
Lan mooy solution yi fii ci wàllu kaaraange bi? Ndax itam dañoo renforcer fii ay éléments di fi taxaw ngir tere xale yi lang, wala itam lan mooy solution bi?
Renforcer élément moom, damay wax ni moom ci secteur yëpp la war a am, parce que Sénégal total moo fi am total. Même bu dul camion sax, des fois nga gis benn mag mag bu ñuy may mu jéggi, nga gis oto bu daw lu bari wala moto bu daw lu bari.
Du ko bàyyi xel. Kon nag donc sécurité bi moom, je pense bien que renforcer ko ci secteur yëpp dafa jaadu, rawatina nag ci rond point yi, parce que des fois rond point bi bindoon na noo xamante ne ni camion bi pour mu tourner sax problème lay doon. Des fois mu tourner, pneu bi toj, ndax ni camion bi bindoo la. Tournal bi gàtt na gàttaay boo xamante ni des fois bu camion yebee poids, pour mu tourner problème la. Kon donc sécurité boobu moom dañ ko war a renforcer ci secteur yëpp, parce que lii xew Sénégal moom ñëpp gis nañ ko. Waaw, vraiment mu nekk lu tiis, lu doy waar, loo xam ni vraiment lii rot ci ay bakkan par jour kenn xamul lu mu toll. Voilà, kon nag donc renforcer sécurité moom loolu jaadu la.
Kaddu
Masawaat, masawaat.
Ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo xew rek, benn booy bu nga xamante ni moom fekkee na mbir mi, dañ koy bàyyi moom itam mu expliqué ñu un peu rek naka la mbir yi demee, ndax foofu nag nekk na rond-point bu nga xamante ni rond-point bu doy waar la, lu ne fay xew.
Waaw, mais si ko la waaw.
Ndax mën nga ñëw expliquer un peu mbir mi naka la demee?
Waaw, affaire bi nu mu demee mooy xamal ne xama booy bu ñu wàccee fi la ñu ñëw si rond-point bi, bëgg a jël oto mën a dem quoi. C'est que patron yi du ñu mandat. Léegi booy ñëw fi obligé bëgg a ñëw fi mën a lang.
Kon seen patron yi kon ñoom duñu leen mandat bu ñu wàccee.
Du leen mandat daal, loolu leer na moom. Ñi ñëw fi du lang quoi. Léegi booy ñoo lang nag si camion bi, jàppante si pneu bi, pneu bi si la mbas, booy bi daanu, affaire bi pneu bi jaar si boor bi.
Kon maanaam kon doon bëggoon lang ci maanaam camion bi, léegi pneu bi daal di koy mbas mu.
Waaw, mu waaw, après sa jaar si boor bi, boobu bi toj.
Moo tas carrément.
Boobu bi toj, waaw.
Bi mbir mi amee après, yéen ñu ko fekkee, nan ngeen mën a waxee mbir mi?
Daal gars yi ñoo tiit daal, ñoo tiit, tiitaange moo ñu jàpp, tiitaange daal moo ñu jàpp, suñu yaram daw daal. Après ñu quoi, waaw, mujj gi man damaa mujj obligé sax dem taxaw fee, waaw.
Kon moom kon ci saa si la daal di ñàkk bakkanam.
Waaw.
Kon moom kon ci saa si la daal di ñàkk bakkanam.
Waaw.
Lii ndax gulet mu fi am wala yàgg na fi am?
Non, bi nekku moor, première fois bi nekku moor. Booy bi dafa daanu am ay gaañ-gaañ, mais dara jot ko moom, macha Allah, mu ngi doon dox. Bi soog am moor daal.
Mu mel itam beneen.
Fallou laa tudd, Fallou Thiam. Waaw, fii dañuy wàcc, booy taxaw si kii bi, si rond point bi, di xaar lu ñu lang, comme ma dañ dul am paas xawma, xaar lu leen yóbbu. Li moom yàgg na fay am moom, nekkul tey. Waaw, man kay fekk naa ko moom.
Ah, fekkee nga accident.
Waaw.
Nu mu demee?
Dañ doon daw di lang, booy bi doon kii, doon yéeg si kii bi, par Yàlla daal di surux, kii bi daal aw si bopp bi.
Pneu bi moo daal di aw ci bopp bi.
Waaw.
Booy bi ci xayma.
Ah, majeur la daal. Waaw.
Mais xam
Bokkuñ.
Dakar ngeen di lang fii, lan moo waral loolu direct?
Ah, liggéey bi la rek, liggéey baax laaj rek. Yenn saa da ngay wàcc moom doo wàccaale dara, moo tax nga taxaw di lang. Waaw, loolu la. Non, yenn saa ñu yëg ñu, mais yenn saa du ñu yëg. Yenn saa ñu yëg ñu, yenn saa du ñu yëg, yenn saa tamit ñu may ñu ñu lang, ñu yëg.
Yenn saa yi borom bi daal di koy maanaam daal.
Waaw, daan ñuy wàcce, waaw. Mos naa am, waaw, ba taay kay. C'est la première fois de fan yii am hôpital régional mos na faa am moom si rond point bi. Waaw, foofu tamit am na fa bakkanam, waaw. Ah, xanaa borom plateau yi kay bañ ñi suñu yéegee ñi tere ñu, xanaa loolu kay, loolu kese fi sës moom fi Yàlla moom.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu moo fa xew. Ba tey rek ca la nga xamante ni daal moom moo am foofee, waaye itam am na ci koo xamante ni peut-être moom mbir yi am na lu mu ci jàngat ak itam am na lu mu ci xam, moom itam dañ koy teewlu.
Mi sama moto laa doon dawal, mais ba ma ñëwee fekk naa fee bi am ba pare, mais ba ko ambulance bi di jël fii la ma fekk. Waaw, ak fee bi nu mu demee, xëy na ñun fekke wuñu, mais ak si ko gisee oto bi ni mu mel nii, xëy na ki dem dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko aljana, mu àggalee ndawam alaxira. Mais xëy na dafa reppoon, waaw, parce que rep moo tax mu dem lang si oto bi, parce que oto bi, camion bi amul plateau, amul dara, ay pono dong moo nekkoon si ginnaaw, waaw. Te loolu gën na tax ma àddu si sax bu gisee wax, parce que man damay dawal Jakarta, surtout boo xoolee booy timis gi, buntu garage ak buntu lycée Malick Sy, fa la ñuy taxaw rangaloo.
souvent itam
Camion bu ñëw wala car bu ñëw, dañuy topp di ko dàkk ji di lang, ku ci daanu maara day taali. Loolu dama ko remarqué de trop, dama koy gis de trop ci tali bi, surtout ma mécanicien garage yi, booy ndaw te ay xale rek nga ciy. Waaw, man li may ñaax mooy seen patron yi ak ñi leen diriger ak mag yi ñu nekkal, bu ñu wàccee ñu leen di teg ci axe, di leen wax won nu ñu war a dem def ba ñibbi, ba àgg seen kër, àgg seen famille si jàmm. Waaw, parce que xale ci yow yaa ko yor ci atelier ba, mais bu su génnee rek yow sa responsabilité nekkatu si. Mais d'abord bala moo génn nga war a xam noo koy ñaaxee ba mu dem ci jàmm, parce que Thiès léegi xat na xat goo xam ne bëri na oto, accident yi bëri na fi, Lépp gis nañ ñu ngi ko fiy gis.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, gis ngeen la nga xamante ni moom moo di ay kàddu seede jugee ci maanaam ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci côté rond-point Mbour 1 bi, ndax xale bi itam génn àdduna, amaana sax fan yi di ñëw di dañ leen dégtal ay kàddu waajuram, ñoom itam nan lañ yéegee mbir mi ak itam situation bi nga xamante ni moom lañu dundee. Waaye daal lu ci mënti am, Thiès kaay daal, ca diwaanu Thiès, nee nañu rond-point Mbour 1 foofu daal xale yi tout le temps dañ fay taxaw di fa amal la nga xamante ni moom moo di autostop ngir ñibbi seeni kër. Ñu bëri ci ñoom nag di liggéey ci gaaru Thiès ba. Loolu lépp itam daal nekk mbir mu nga xamante ni daal dinañ ci bàyyi xel bu baax baax, di ci ñaax kilifa yi, rawatina ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci diwaanu Thiès, rawatina ci commune bu Thiès Ouest. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan rek di leen jox di dégg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.